شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant ci Yàlla bu baax ci dajale bi ñu dajalewaat ci suñu jotaay tafsirul Quran bii. Tabaarakallaahu, mu mel ni ba léegi ñu ngi ci suuratu Ruum. Xam nga démb aay yi jàngoon, Yàlla ngi ci doon wane ay kawtéef yoo xamee ne doomu aadama mën na cee xalaat ba xam kan mooy Yàlla. Ndax tabaarakallaahu, xalaat, wax naa la ko, lu Yàlla maanaam soññ la, lu Yàlla soññ la, maanaam ñu koy def. Ndax ci biir xalaat ci la doomu aadama bi
Demal du chargeur am bi, lii du chargeur téléphone bi.
Ci biir xalaat ci la doomu aadama tabaarakallaahu mën a jotee xaqiiqatul umuur, te mooy dëgg-dëgg mbir yi. Moo tax aay yi mu indi woon démb ni ñu ngi doon soññ di ñu jëmee ci ñu xalaat tabaarakallaahu ci kawtéef yi nga xamee def na ko ci suñu jëmm ak kawtéef yi nga xamee ne def na ko ci li ñu wër. Ba léegi loolu la bëgg a continuer. Tey ñi nga war a dalee ci aay yi Yàlla di wax ne wa min ayatihi an taquuma samaau wal ardu bi amrihi. Foofu Yàlla ma ñu fiy wax ne bokk na ci ay kawtéefam mooy asamaan si mu tàllal mu tiim leen, nekk mbaar moo xam ne kenn xamul ñaata mètre la, te kenn gisul maanaam benn kenn bu ko téye. Te tey mbaar mi gën a ndaw boo koy defar, ala kulli haal il faut mu wut ay poto yu ko téye. Yàlla nag mbaar moo xamee ne moo ëpp mboolem mbaar yi, te kenn gisul kenn ku ko téye lu may kàttanu Yàlla. Ba tey tamit suuf si mu tàllal tabaarakallaahu lal ko, ñu ciy dox di ci dëkk, lu nekk ñu ko yéen ci diisaay, mais kenn gisul fu mu mos a màbb. Ñoom ñaar tamit kenn mës ta gis fu fi benn maanaam ràppee bañ war kaa beesal, bañ war kaa rakiste. Tey tabax bi lu mu yàgg, maanaam lu mu garanti garanti, bis dana jot tabaarakallaahu mu am ay fissure, ràpp, ñu war kaa beesal, war a maanaam raaxaat wala balancé waat. Mais loolu dalul asamaan, dalul suuf. Loolu nag man war nañ cee xalaat ñun ba xam ne ki def lii kat, lépp lu ñu wax ne mën na ko rek, tabaarakallaahu mën na ko. Moo tax mu ne wa min ayatihi, ci ay kawtéefam la bokk moom Yàlla, an taquuma ba saxat asamaaw asamaan wal ardu ak suuf bi amrihi ci coobareem. Su ma topp gannaaw lii le iza daakum nem oon leen moom Yàlla minal ardi tukkee ko ci suuf, iza am te la fekk rek taxrujuuna ngeen di génn tukkee ko ci seeni bàmmeel wuy ji ko. Yàlla ne nee na sax gi asamaan sax ni ko waxee ak sax gi suuf sax te kenn gisul li leen dëgëral lu may coobare ak Yàlla. Dana wax ci beneen aaya ci suratu Faatir bi, yaakaar naa ne kii maanaam in amsakuma, maanaam nu mu ko waxee ci suratu Faatir sax, tabaarakallaahu, dana wax ci suratu Faatir ne maanaam asamaan ak suuf Yàlla képp moo leen jàpp maanaam ci kàttanam. Inna Allaha yumsiku samaawaati wal ardi an tazuula.
إن أمسكهن من أحد. إن أمسكهن.
Waaw. Inna Allaha yumsiku samaawaati wal ardi an tazuula. Waaw. Yàlla moo jàpp ci kàttanam asamaan ak suuf walis maanaam ñuy daanu. Suuf maanaam di surux, asamaan di daanu. Loolu Yàllaa ko def ci kàttanam. Loolu nag luy tegtale ne moom Yàlla mi def loolu maanaam ku bëri kàttan la. Mu ne nag ànd ak biir ak kawtéef yi yëpp nag ak biir ak kàttanam ne man na lépp, walbatiku ngeen yéen doomu aadama yi maanaam weddi. Li ëpp ci doomu aadama dañoo weddi. Yàlla ne wante weddi gi nag, gannaaw weddi googu yëpp, bis dana jot ma oo leen oote boo xam ne oote général la, te mooy oote boo xam ne oote général la. Yéen ñëpp ngeen bàyyi ko ci fa ngeen tëdd ci seeni bàmmeel ñëw wuy si ma. Woote boobu Yàlla ngi ci namm malaaka moomu ñuy tuddee Israfil. Yàlla jox na ko benn bunt, benn mbiib. Buñ Demee ba Yàlla na mu àdduna tukki, daf koy wax ne ko mbiibal, mu mbiib, ñëpp dee. Te la Yàlla wax ci suuratu Yaasin ne in kaanat illaa sayhatan waahidatan fa izaa hum xaamiduun. Benn mbiib rek lay mbiib, ñëpp dee. Bu ñëpp dee nag ba la soob Yàlla, Yàlla ne Yàlla dekkal ko ne ko mbiibaatal, ndax moom dana bokk ci ñi dee. Yàlla dekkal ko ne ko mbiibaatal, mu mbiibaatee rek ñëpp maanaam dekki, way njëkk way mujj. Buñ dekkee nag malaaka yi ñëw maanaam dàq ñu, di ñu pang mel ni ko yore jur, ñun ñëpp ñu war a jëm ci pénc ma nga xam ne fa la ñu Yàlla war a àttee. Moo tax dana wax ci suuratu Naasi'aat na fa innamaa hiya zajratun waahida fa izaa hum saamidun. Bu ko defee Yàlla nee na nag foofa ñëpp danañ bàyyi koo fa ñu nekkoon seen bàmmeel. Du woon ne ñi tëdd ci suuf rek, ñi tëdd ci bàmmeel rek maanaam ñoo koy wuyu ji, déedéet. Tey ñi nga xamee tëdd nañ ci biir suuf danañ génn, ñi nga xamee ndegment yi leen lekkoon ni ki gar yi danañ génn ci seen biir ya, ñi safara lekkoon danañ génn, ñi ndox mi wannoon danañ génn. Ku ci nekk rek fa nga tëdd mooy sa bàmmeel, fa ngay jógee ko dem wuyu ji Yàlla. Yàlla nee na amul kenn kuy rëcc. Kon nag comme que loolu dana am, nañu préparé bés bi. Moo tax mu ne wa min ayatihi, ci ay kawtéefam la bokk moom Yàlla, an taxooma ba saxat asamaawu asamaan wal ardu ak suuf bi amrihi ci coobareem. Su ma topp gannaaw lii iza daakum nem oona leen daxwatan ab oote minal ardi tukkee ko ci suuf, iza am ci la fekk rek antum yéen taxrujuuna da ngeen génn, da ngeen génn tukkee ko ci seen bàmmeel yi. Pare na ci wax jooju. Léegi nag Yàllaa ngi bëgg indi yeneen aaya, bëgg wane ne jaamu Yàlla yi donte la xaaj nañ ñaar, ñi gën a bëri ay yéefar lañ, ñi ci des nekk ay jullit. Mais boo leen xoolee ci bëti aqiiqa, maanaam ku ci nekk rek na neex Yàlla noonu nga mel. Amul kenn ku nekk ci kaw suuf lu may tabaarakallaahu na neex Yàlla noonu nga mel. Waaw, te tamit Yàlla nee na li nekk ci diggante asamaan ak suuf yëpp sama moomeel la, maa ko bind, maa ko fa def. Sama jaam la tamit, maa ca sañ a sopparñi bu ma neexee. Waaw, moo tax mu ne wala hoo Yàlla rek la ñeel man mboolem mbindeef moo xamee ne fii samaawaati nekk na ci asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar, kulun ku mu ci ñoom mbindeef yi xaanitoon way topp lañ loxo ñeel Yàlla. Di nekk ci asamaan ak suuf yëpp samay jaam lañ, te ñoom ñëpp may topp. Benn nag maanaam sa jëf, sa topp Yàlla méngoog coobareem, méngoog tamit ngërmaane, wala sa topp Yàlla maanaam méngoog coobareem rek bañ a méngoog ngërmaane. Xam nga tey lu mel ni ak jullit ak ak mbaax coobareeg Yàlla la, Yàllaa ko dogal, mais tamit gërëm na. Ak kéefër nag ak ak weddi Yàlla coobareeg Yàlla la, mais nag gërëm na. Waaw, tey doomu aadama laata muy gane si àdduna fekk na Yàlla programme lépp, kon nag mënta mooy Yàlla. Moo tax nit Yàlla yi sax di wax ne boo xoolee jaamu Yàlla yi ci bëtam aqiiqa doo naw kenn, mais du nawle kenn, ndax ku ci nekk rek Yàllaay jëf ci sa biir. Waaw, ñoom noonu la ñu gisee, doo naw kenn, doo nawle kenn, ku ci nekk rek na nga mel Yàlla la neex, Yàllaay jëf ci sa biir. Kon nag mooy Yàlla mënta am ci aqiiqa, sharia nag mooy Yàlla mën na ci am, mais nag aqiiqa moom mooy Yàlla amut. Moo tax mu ne kulun ku mu ci ñoom, kulun maanaam ku mu ci ñoom jaam yi, xaanitoon way topp leen loxo ñeel Yàlla. Pare na foofu. Mu ne woo moom Yàlla ba tey allazi mooy ka nga xamee ne yabda'u moo sos alxalqa mbindeef yi, summa yu'iiduhu topp moo leen di bindaat. Woo moom bindaat googu sax ahwanu aji yomb la alayhi ci moom Yàlla. Yàlla nee na man maa bind mbindeef yi, te buñ dee tamit ba seeni yàpp suuf lekk ko, seeni yax maanaam funux, man maa leen di bindaat dekkal leen. Mu ne nag dekkal googu sax lu yomb la ci Yàlla. Xam nga tey fekkoon ne dañuy yéemu, waruñoo yéemu maanaam ci dee dekk. Li ñu war a yéemu kay mooy bind, parce que bind moo gën a jafe. Yàlla mi jël toqantal man nii di la ci bind, di la ci bind ba nga nekk maanaam waxambaane buy catar catar yi ci kaw suuf. Wax dëgg Yàlla loolu moo gën a yéeme boo dee maanaam ba sa yàpp ya maanaam sa yaram bi suuf lekk ko, sa yax yi funux, danaa la dekkalaat. Wax dëgg Yàlla loolu moo ko gën a yéeme. Moo tax Yàlla ne dekkalaat leen sax lu yomb la ci man. Ahwanu nag tëgg ak afala tafdil la, loolu ñuy jàng grammaire arab xam nañ ko. Wante boroom xam-xam yi dañuy wax ne doo ko firi ahwanu moo gën a yomb de, doo ko firi afala tafdil, parce que Yàlla amul gën a ca moom. Yàlla mbir yëpp ñoo bokk yomb ci kanam. Waaw, innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun. Xam nga ki nga xamee dafa am lu man am lu mënut, kooku mooy am lu jafe am lu yomb.
Ne Yàlla mi nga xam ne lépp la man, kooku dara yomb ci, maanaam dara jafewul ci moom, lépp a yomb. Moo tax tëgg ak afala tafdila, mais da koy firee firi ismu faa'il. Moo tax ma firee ko ahwanu, maanaam bi maanaam hayyin. Moo tax mu ne woo moom Yàlla allazi mooy ka nga xamee ne yabda'u moo sos alxalqa mbindeef yi, summa yu'iiduhu topp moo leen dekkal. Woo moom dekkal boobu sax ahwanu aji yomb la alayhi ci moom, wala hoo Yàlla rek la ñeel almasalu melokaan wa al axlaa bay aji kawe fii samaawaati ci asamaane juróom-ñaar wal ardi ak suufu juróom-ñaar. Woo moom Yàlla moomu sax al azizu mooy aji not ci nguuram, al hakim mooy aji xereñee ñëfteefam. Ba tey moom borom bi subhaanahu wa taala nee na melokaan bu kawe ba man maa ko moom. Xam nga Yàlla mbooleem sifaat yi te mooy mbooleem melokaan yi bind, am na ci yoo xam ne sédd na ci jaamam yi, mais nag yi gën a suufe la sédd jaamam yi, yi gën a kawe mu jagoo ko. Xam nga tey bu ñëwee ci lu mel ni dégg, Yàlla dafay dégg, moo tax mu tuddee boppam sax asami. Tabaarakallaahu, mais déggam gi, dégg gi gën a kawe la jox boppam, dégg gi gën a suufe mu jox ko doomu aadama. Parce que yow li nekk ci place bi rek nga mën a dégg, mais dañuy wax ci kër gële déggoo ko, dañuy wax ñeseen déggoo ko, dañuy wax ci yeneen dëkk déggoo ko. Li ñuy wax fii rek nga dégg. Kon sa dégg gi dafa tënku ci temps ak espace. Waaw, dafa tënku ci temps ak espace. Mais nag déggu Yàlla gi moom tënkuwul ci temps, tënkuwul ci espace. Li ñuy wax ci mbooleem barab yi, ci mbooleem gox yi, tabaarakallaahu lay dégg ala moom dégg gi gën a kawe la amee, jox ñu dégg gi gën a suufe. Boo demee ci gis tamit kazaalika, li nekk ci gannaaw mbir gisoo ko. C'est dina la gis, mais sa gis gi dafa am limite, dafa tënku tamit tabaarakallaahu ci temps espace. Parce que li nekk ci gannaaw miir bi gisoo, li nekk ci barab bi da nga gis, li nekk ci barab bi tamit, li nekk ci barab bi ci jamono ji nga gis, mais dafa nekkoon démb ak barki démb gisoo. Moom sa dégg bi tamit, maanaam sa gis gi tamit dafa tënku. Gis ak Yàlla nag moom tënkuwut ci temps ak ci espace, ci mbooleem jamono yi tabaarakallaahu ak ci mbooleem barab yi lay gisal. Voilà, moo tax mu bokkoon ci melokaan bi al basir. Ba tey tamit melokaanam la maanaam wax, terewul sédd nañu ca tabaarakallaahu ñuy wax, mais sa wax ji yow dafa am limite, dafa am fu mu tënku. Boo noppee tamit mu jeex, dafa am fu mu tënku, boo noppee mu jeex. Te booy wax ak man sama nopp yi laa lay déggee kese, nopp yi kese mooy dégg. Mais nag Yàlla waxam tabaarakallaahu, buy wax ak yow sa mboolem jëmm ji koy dégg. Yonentu Yàlla Musaa moo waxoon ak moom, gannaaw ga sax daana ñëwaat bu waxee minute rek wëlbati ko dem wàccu ji. Ñu di ne kàddu gi muy wax dafa naqari, kàddu gi mu déggoon a tax. Loolu dañuy wax ne ku war ñay boo ko wàccee loo war a tamit tuuti. Ku dégg kàddu Yàlla tamit, kàddu boo déggati tamit tabaarakallaahu mu naqari. Moo tax mi ngi noonu, moo tax Yàlla nee na melokaan bu kawe moom man maa ko moom, wala ko masalul a'laa. Loolu nag mooy laysa kamithlihi shay'un, dara melul ni moom. Waaw, ni mu wuuteeg jaamam yi tabaarakallaahu ci am, wuuteeg ñoom ci nekk, ni la wuuteeg ñoom tamit maanaam ci ay melokaan. Moo tax mu ne wala hoo Yàlla rek la ñeel almasalu maanaam melokaan wa al axlaa ba gën a kawe fi samaawaati ci asamaani juróom-ñaar wala ardi suuf juróom-ñaar. Oo moom Yàlla al azizu mooy aji not ci nguuram, al hakim mooy aji xereñee jëfteefam. Bon mi ngi noonu, bàyyi na loolu. Yàlla ci aaya yi ñu weesu wan nañu ci boppam, jaaree ko nag ci ay mbir yoo xamee ne yenn yi ci suñ bopp la nekk, yenn yi maanaam ci li ñu wër la nekk, ci environnement bi ñu wër, ci diggante asamaan ak suuf. Yooyu yëpp mën nañ cee xalam ba yegg ci Yàlla. Gannaaw nag bi mu indee yi, yéefar yi wëlbatiku nañ tamit weddi. Yàlla nag bëgg a indi li ñuy tuddee léebu. Waaw, li ñuy tuddee léeb ci olof. Xam nga léeb danay fekk lu sori mu jegeel ko. Mbir moo xam ne dafa sori woon, dafa sori woon dégg yi, sori xel yi, maanaam olof léeb ko rek, bu ko defee mu jege. Tabaarakallaahu, léeg-léeg tamit danay fekk lu nëbbu mu feeñal ko. Waaw, dana fekk tamit lu kenn xamul mu indi ko ba bañ xam ko. Loolu léeb a koy def. Yàlla nag bëgg a indi léeb, tabaarakallaahu, ci yàq maanaam pas-pasu yéefar yi ak saxal maanaam pas-pasu jullit yi. Moo tax mu ne daraba sadd na moom Yàlla lakum ñeel leen masalan aw léebu min anfusikum, maanaam tukkee ko ci ay bopp seen. Yàlla léebu woo nag mooy allakum ndax ñeel na leen mi maa tukkee ko ca leen, mi maa tukkee ko ci jaam yi nga xamee ne malakat moom na ko aymaanukum ay ndeyjoor seen min shuraka maanaam ci way bokkaale fii maa ci alal yi nga xamee ne rasaxnaakum wërsëgal nañ leen ko. Fa antum yéen sang ya Maanaam sawaa'un ngeen di way yemoo ak jaam ya fii ci alal ya, te taxaafuunahum da ngeen leen di faale, ka xiifatikum ni ki ak faale seen anfusukum maanaam ay nawle seen. Yàlla nee na lépp nag mooy man Yàlla, yéen a ngi nii, ku ci nekk am na jaam. Yéen waa Màkka, ku ci nekk rek, sang bu ci nekk rek mu ngi yor ay jaam këram. Te jaam yooyu nag njëg rek moo leen boole. Juru leen leen, jëndu leen, maanaam bindu leen leen. Wut leen, yéen leen bind, ngeen wut leen, yéen, maanaam yéen a leen jur. Leen boole rek mooy am njëg dem jëndi. Da ngeen leen ëpp doole rek moo tax ngeen yilif leen. Seen jaam yooyu noonu, ndax am na ci kenn ci yéen koo xamee ne bu ñëwee këram mook jaamam ñoo bokk alalam, ak jaam bi yéen a bokk kër gi, li nga fi sañ moom la fi sañ. Yéen a bokk tabaarakallaahu maanaam doom yi, yéen a bokk maanaam sa compte bancaire bi, yéen a bokk sa sàq bi, yéen a bokk sa magasin bi, yéen a bokk sax seen sa soxna yi. Ndax loolu am na? Tontu nag mooy déedéet. Waaw. Bon nag, jaam yi ngeen xam ne jënd moo leen booleeg ñoom, ngeen ëpp leen doole, noot leen, def leen ay jaam. Sañu leen a bokk ak ñoom seen alal yi. Amul kenn koo xam ne sa kër sañ-sañ ba nga fa am, sa jaam bi sañ-sañ boobu la fa am. Bon nag loolu comme que nangu leen ko seen kër yi kay, naka ngeen koy nangul Yàlla ci nguuram? Waaw, yéen nangu leen bokkaale ba pare, dëkkal Yàlla bokkaale. Kon loolu pas-pas bu yàqu la. Kon gis nga ko, Yàlla yàq na maanaam pas-pasu yéefar yi ci diine, saxal tamit pas-pasu jullit ñi maanaam ci diine. Ba tey tamit mën a jaam yooyu ndax yéen a ngi leen di faale, di leen bàyyi xel kem ni ngeen di bàyyee xel maanaam seen nawle yi, sa xarit bi wala sa doomu baay ji, ni nga koy bàyyee xel, nga xamee sañoo kaa sant yenn yi, sañoo kaa teg yenn yi, sañoo jëfandikoo alalam ci noonu neexee. Tabaarakallaahu, ndax jaam yi maanaam jàppee ngeen leen noonu? Donc nag mooy déedéet. Comme que yéen nag loolu amul seen diggante yéen ak jaam yi, bon nag naka ngeen leen doxalee loolu diggante Yàlla ak jaamam yi? Yéen nangul leen ko seen jaam yi ba pare bëgg Yàlla nangul ko jaamam yi. Mi ngi noonu. Moo tax mu ne daraba sadd na lakum ñeel leen masalan aw léebu. Léebu wi nag soriwu leen ndax min anfusikum tukkee ko na maanaam ci ay bopp seen, ci seen bopp la ko sax. Allakum ndax ñeel na leen mi maa ci jaam yi nga xamee ne malakat moom na ko aymaanukum maanaam ay ndeyjoor seen min shuraka maanaam ci way bokkaale fii maa ci alal yi nga xamee ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko. Fa antum yéen sawaa'un ngeen di way yemoo ci alal ya, maanaam sawaa'un ngeen di way yemoo ak jaam ya fii ci alal ya, taxaafuunahum da ngeen leen di faale ñoom jaam yi, ka xiifatikum ni ki ak faale seen anfusukum maanaam ay nawle seen. Kazalika naka noonu Yàlla leeralee lii nu fasilu la ñuy teqalee al ayati mboolem mandarga yi saxal dëgg di maanaam di dàq neen li xaw mi ñeel aw nit woo xamee ne yaqiloon danañ xelu ba mën a settantal. Yàlla nee na nag misaal yu leer yi ma indi teqale ci diggante dëgg ak neen, noonu la ñuy teqalee mboolem dëgg ak neen. Wante nag loolu ñu am xel ñoo ko mën a dégg. Képp ko am xel bu jàngee aaya bi sa kanam, da nga dàq ak bokkaale, saxal tamit tabaarakallaahu maanaam ak wéetal Yàlla, ndax benn borom kër moo am, ñaari borom kër mënta am, benn borom dëkk moo mën a am, ñaari borom dëkk bu amee dara du jag. Benn njiitam réew tamit moo am. Comme que nag yooyu yëpp benn la, kon nag àdduna bi tamit benn Yàlla ko war a am, ñaari Yàlla xaju fi. Boo seetee nag ci aaya ji indi na fi ñetti min: min anfusikum ak min ma malakata ak min shurakaa. Waaw. Min mu njëkk mi nag minam ibtidaa yi la, minam ibtidaa yi la mooy min anfusikum. Min ma malaka nag, min ma malakat, min googu minam tab'iid la. Loolu ñu jàng naxwu xam nañ ko. Min shurakaa nag miim bi maanaam miimam zaahid la. Kon ñetti miim yi, ñetti min yi, ñetti yooyu yëpp bokkuñuy àtte ci naxwu. Bon, Yàlla leeral na dëgg, dàq na neen ci aay yi ñu weesu. Mel ni nag ba léegi gaa yi dañoo dëgër bopp, daal ne Muhammad daal benn Yàlla mënu fee am, ndax suñu soxla yi daal benn Yàlla mënu ko am. Yàlla dafa bàyyi leen, ndax boo waxee dëgg ba pare demal. Moo tax mu ne bal li am kay, maanaam dëgg leer na, wante ittaba topp na allazina gaa ñi nga xamee ne zalamu tooñ nañ bay bokkaale Yàlla, ahwaahum ay bëgg-bëgg, ay bànneexu bakkan seen, bi xayri ilmin ci lu benn xam-xam. Fa man yahdi ana kan mooy jubal, wala fa man yahdi maanaam déet kenn di maanaam di mën a jubal man waa joo xamee ne adallallahu sànk na ko Yàlla, wa maa lahum déet di ñeel leen min naasirin ci mi leen mën a dimbale. Yàlla nee na dëgg leer na nag, Caaxaan dàqu na, mais terewul ñoom ñu sax ci caaxaan ba léegi. Yàlla wax yonent bi ne ko bàyyi leen nag ñoom yéefar yii topp seen bànneexu bakkan yi rek, maanaam moom moo leen jàpp. Ndax seen bànneexu bakkan ya topp ko moo nekkoon ku ci nekk da ngay seet la méngoo sa bëgg-bëgg, sa bànneexu bakkan, nga fent loolu mu def ko muy Yàlla. Am na ñoo xam ne xaalis rek la ñu bëgg, xaalis bi dañuy xeet ñoom def ko muy ay Yàlla. Am na ñoo xamee ne or, am na ñoo xam ne përëm, am na ñoo xamee ne tabaarakallahu tabax, am na ñoo xam ne garab lañ bëgg yett. Ñu sant si sax ak mbay ñoom Yàllaay tàndarma ak yooyu lañ daan defar. Seydina Omar nee na mos naa am Yàllaay tàndarma yoo xam ne dafa doon tukki. Ma demee ba ci yoon sama yóbbal jeex, amatuma lu ma lekk. Ne Yàlla jeexee sama xaaral ma lekk bopp bi, su ma demee defaraat ma ko bopp. Damaa ba mu yàgg ma ne xaaral ma lekk tànk yi, noonu laa lekkee Yàlla ji ba mu jeex. Waaw, kon Yàlla bi ñuy lekk nag tabaarakallaahu liiwul. Moo tax ku ci nekk rek la méngoo woon sa bëgg-bëgg moom nga jël def ko muy sa Yàlla. Moo tax Yàlla ne topp seen bëgg-bëgg yi rek moom ma leen bàyyi ci bokkaale Yàlla. Mais nag Yàlla na mu ci ñoom jubadi, ndax Yàlla ba mu bindee jaam yi laata ñuy ñëw fii ci la programme maanaam ñi war a jub, ñi war a jub. Képp koo xamee ne Yàlla programme na la ci ñi war a jub, sa xol bi daf koy jël. Bu yonent bi waaraatee rek, ñu jàng Alxuraan ci sa kanam rek, maanaam nga nangu. Moo tax ñoom Sidna Omar rek ñooñu ñëpp ñu nangu, ndax Yàlla leen programme noonu. Wante képp koo xamee nag Yàlla daf laa programme lu la maanaam nga war a nangu leer, war a nangu dëgg, yow ci kéefar ngay nekk. Su misaal tey téléphone yi, am na ci téléphone yoo xamee ne mënoo wax wax bu mu jël WhatsApp, ci usine ba lañ ko programme. Waaw, mënoo wax wax tabaarakallaahu bu mu jël WhatsApp, ndax ña ko doon liggéey programme wuñ ca loola. Wante am na yoo xamee ne moom booy kii rek mu noonu lañ ko programme. Ba tey tamit xol yi jaam yi am na ci xol yoo xamee ne mënta jël imaan. Yàlla bu koy bind noonu la ko programme. Am na ci ñoo xamee tamit programme nañu mën a jël imaan, tabaarakallaahu ñooñu ca loolu la ñu nekk. Moo tax Yàlla ne ko nag jarul xuloo, mbir mi tamit jërul sori, man Yàlla maa programme yi. Kon fii nag muy dëggal aaya jële mu waxoon ci gannaaw, te mooy ñëpp dañuy topp Yàlla. Ku ci nekk rek moom la bindee, kullun muyassarun limaa xuliqa. Moo tax mu ne bal li am kay itabaa topp na allazina gaañ nga xam ne zalamu tooñ nañ Yàlla ba koy maanaam zalamu tooñ nañ seen bopp bay bokkaale Yàlla. Topp nañ ahwaahum ay maanaam ay bànneexu bakkan seen bi xayri ilmin ci lu dul benn xam-xam. Waaw, seen mbir ma teguwul ci benn xam-xam. Boo leen waxee dañuy wax mooy lii lañ fekkoon suñu yaay, maanaam suñu waajur yi di ko def, ñu koy def, mais te mënuñoo indi benn aaya ba saxal. Yàlla ne fa man yahdi, képp koo xam ne gindi na ko, maanaam fa man yahdi di maanaam déet képp, maanaam déet képp di mën a gindi man waa joo xamee ne adallahu sànk na ko Yàlla, wa maa lahum déet di ñeel leen min naasirin maanaam ci way ndimbal yu leen mën a dimbale ba musal leen ca loola ba jubal leen. Waaw, wax boobu yem na foofu. Yàllaa ngi bëgg a wax yonent bi salaay salaam nag ne ko boo feeñalee dëgg, dàq neen ba mu leer, yow demal. Bu ko defee demal yow yaa ñi la gëm ngeen nekk ci dëgg. Waaw, loolu la Yàlla bëgg wax yonent bi. Moo tax mu ne yow yonent bi fa aqim na nga taxawal, fa aqim na nga jubal wajhaka sa jëmm yëpp li diini maanaam jëmee ko ci diine ja, diine ji Yàlla gërëm mooy diine lislaam. Hanifan mbir mu ngi aji njuuy diine ju bon jëm ci diine ji baax. Loolu nag fitratallahi, loolu mooy bind rek Yàlla, allati mooy ba nga xamee ne fatara naas, maanaam fatara bindee na annaasa mboolem nit ñi alayha ci moom, laa tabdila bu ngeen wottu li xalqillaahi ñeel bind rek Yàlla boobu. Zalika loola le addiinu mooy diine ja alxaymu bay aji jub, walakin wante li fi nekk aksara naas gën caa bëri ci yéefari Màkka yi laa ya'lamuuna xamuñ loolu le. Yàlla wax yonent bi salaay salaam ne ko nag ñoom wedd nañ la, wante yow saxal ci dëgg rek, da nga jël sa jëmm yëpp maanaam jébbal ko diine, lim la digal yëpp def ko, lam la tere yëpp tamit tabaarakallaahu bàyyi ko. Tudd na wajhaka nag, tudd na wajhu, wajhu li mu daan firi mooy xar-xanam. Loolu nag mooy li borom xam-xam yi balaaxa di wax ne maanaam tudd leer ni nangu ci lépp, ndax dafa xool ne xar-xanam moo gën a tedd ci jëmm. Tey bu dara yëngu woon sax am lu ñu lay sànni, bala ngaa défendre dara sa xar-xanam ngay défendre, mooy firi moo gën a tedd. Te tamit li ñuy tuddee xawaasul xamsa, te mooy yëg-yëg yi nga xam ne juróom la, ñett yëpp ci xar-xanam la nekk. Bët dafay yëg, mi ngi yëgee gis, ci xar-xanam la nekk. Bakkan dafay yëg, mi ngi yëgee xeeñ, ci xar-xanam la nekk. Gémmiñ tamit kazaalika dafay yëg, mi ngi yëgee mos, moom tamit ci xar-xanam la nekk. Kon xawaasul xamsa juróom yi, ñett yi maanaam ci xar-xanam la nekk, moo tax mu gën a tedd ci jëmm ji, moo tax Yàlla tudd. Mais bu tuddee wajhu nag firiwul wajhu, mais lépp jëmm la. Loolu nag mu ne mooy bind rek Yàlla.
Ndax Yàlla bi muy bind doomu aadama yi, ñoom ñëpp daf leen a bind ci fitra. Ku ci nekk bi ngay ñëw lislaam nga, maanaam ci lislaam nga ñëwaale. Xale bi buy judd dafay mel ni këyit bu weex, xamagul fen, xamagul bokkaale Yàlla, xamagul noonu, xamagul dara. Dafay judd maanaam nekk ku sell, nekk tamit tabaarakallaa ku set. Moo tax ku doon def lu bon sax, boo ñëwee ne ko looy def, mu wax la la muy def. Fitra ba moo tax. Gannaaw ga nag waajur ya nga xamee ne ñoo ko jur di ko yar, wala environnement ba muy yaroo ñoo koy soppi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, ñoo koy def nasaraan, wala ñu def ko yëwóot, wala ñu def ko maanaam ak yéefar. Mais képp ku judd rek ci fitra nga judd. Moo tax sax xale yi bu juddoo te majeur mu génn àdduna, aljanna la jëm, parce que ci lislaam la dee. Waaw, moo tax Yàlla ne nag fitra boobu nag bu ngeen ko soppi. Keroog yawma alastu bi rabbikum, keroog la ñëpp jébbalu nekk ay jullit. Moo tax ak yéefar daf ñuy gaasiwaat fii. Waaw, Yàlla nee na loolu nag mooy fitra bi Yàlla bindee doomu aadama, te mooy ak set ak ak cell. Moo tax nag yéen bu ngeen ko wottu. Waaw, bu ngeen wottu maanaam bind rek Yàlla boobu, bu nekk ci ak kiifar wala bu nekk ci ak cell. Yàlla daf leen a bind ngeen sell, fexe leen sax ci sell boobu ba keroog ngeen daje. Waaw, nee na nag loolu mooy diine ju jub ji. Wante nag ñi gën a bëri ci nit ñi dañ kaa weddi, xamuñu ko. Boo seetee nag ba tey bi mu waxee ne laa tabdila, xam nga kooku maanaam isim la, mais da koy firee firim fee, laa tabdila bi maanaam laa tabdila. Dégg nga? Moo tax mu ne fa aqim, na nga jubale yaa ñi la topp yow Muhammad, wajhaka, sa jëmm yépp, li diini, jëmee ko ci diine ja, diine ji Yàlla gërëm mooy lislaam. Hanifan, mbir mu ngay aji njuuy diine ju bon jëm ci diine ju baax. Loolu nag fitratallaahi mooy bindreb Yàlla, allati mooy ba nga xamee ne fatara bindee na annaasa nit ñi, alayha ci moo, alayha ci loolu le. Laa tabdiila, bu ngeen wottu, li xalqillaahi ñeel bindreb Yàlla boobu. Saalika loolu nag te mooy sax ci diine ji Yàlla gërëm. Addiinu mooy diine ja, alqayyimu bay aji jub. Walakin wante li fi nekk, aksara naas gën caa bëri ci yéefari Màkka yi, laa ya'lamuuna xamuñ loolu le. Ba tey muniibiina, mbir mu ngeen way dellu, ilayhi jëm ci Yàlla, wattaquuhu na ngeen ragal ko, wa aqiimu na ngeen taxawal asalaata julli, wala takunu nga bu leen nekk kat minal mushrikiina bokk ci way bokkaale ñi Yàlla. Ñooñu nag minal lazina bokk na ci minal lazina maanaam ci gaa ñi nga xamee ne faraqu teqale nañ diinahum mbiram jaamu seen, wa kaanu nekk nañ chiyan di ay kuréel, kullu hizbin bépp mbooloo farihuuna way tiitaru lañ bimaa ci la nga xamee ne ladayhim nekk na fa ñoom ci diine. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na ngeen dellu jëm ci Yàlla. Dellu jëm ci Yàlla nag mooy topp digleem yi, bàyyi tereem yi. Da ngeen ragal, ndax ragal Yàlla mooy antivirus bi nga xamee ne boo xasee nekk ci xolu doomu aadama, virus bu ñëwati mu rey. Waaw, xam nga téléphone bi mën nga cee installé antivirus, virus bu ci dugg rek mu rey téléphone bi, dootul gaañooti maanaam ci virus. Mooy vaccin yi ñuy def tamit, jëmm ji mën nga kaa vacciné ba nga xamee ne doomu jàngoro bu tàbbi rek, bu ko defee mu rey, mu dee. Xol nag ni ñu koy vacciné wala ni ñu ciy defee antivirus mooy ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla, heure bu, maanaam heure bu sa xel mi maanaam ñoddee fen bëgg kaa tàbbal ci xol bi, mu rey. Waaw, boo bëggee fen sax da nga dem ba finalement génn ci. Waaw, boo bëggee mooy Yàlla tamit, tabaarakallaa, doo ko mën. Antivirus bi nekk ci sa xol bi. Moo tax benn virus mënta duggati. Moo tax Yàlla ne na ngeen installé maanaam antivirus ci seen xol. Te na ngeen taxawal julli nag, ndax gannaaw ragal Yàlla, julli moo gën a fort ci mboolem jaam. Loolu xam naa ne xaju fi tey, mais dañ ko gën a détaillé bu ñëwee ci yeneen, maanaam yeneen bokk. Taxawal julli nag bokkut ak julli leen. Julli moom ñu bëree bëri koy def, mais taxawal julli moom mooy bala ngaa julli tàmm, mooy julli maanaam dem ca jàkka ja, ca mbooloo ma. Tabaarakallaahu, boo julli tamit génne àdduna ci sa xol bi, tàbbal ci Yàlla, di ko xalaat bu julli di jeex. Boo defee loolu taxawal nga julli. Waxut julli leen, waxut salloo, mais wa aqiimu salaata la wax. Bu ngeen bokk nag ci yéefar yi, ci rangu yéefar yi, ndax yéefar yi dañoo wuutale maanaam seeni diine ak seeni pas-pas. Ndax tey gis nga koo xam ne yéefar la, damuy jaamu mooy ab bant. Gis nga ñoo xamee ne tabaarakallaahu la ñuy jaamu mooy ay yëkk. Boo demee ci Inde gis ñu jaamu nag. Am na ñoo xam ne jant bi la ñuy jaamu. Am na ñoo xam ne weer bi. Ñooñu nga xam ne dañoo wuutale seen mbiram diine, bu ngeen bokk ak yéen, benn leen seen mbiram diine, di jaamu benn Yàlla, ànd tamit tabaarakallaahu ci benn pas-pas. Bu ko defee nag mu ne kuréel yooyu ku ci nekk rek ma ngay tiitaroo la mu yor. Kii ne sama nag bi jaamu nag tey moo gën, am jaamu jant, wala jaamu weer. Boo demee ci Ibnu Abbas nag radiyallahu taala anhu, dafa wax mu ne aay yi Yàlla na mu ci maanaam mushrikiin yi, mais ñim ci nam mooy ahlul kitaab. Parce que boo demee ci nasaraan yi, seen diine ji xaaj la. Am na ñuy tuddee ay protestant, am na ñuy tuddee ay chrétien, am na ñuy tuddee leneen.
Boo demee ci juif yi tamit xaaj nañ ay xaaji xaaj, xaaj bu ci nekk tamit ba ngay ŋàññi moroomam jàpp ne moo nekk ci dëgg, di tiitaroo maanaam lam yor. Loolu nag ñun jullit ñi sax muccuñ ci. Moo tax Yàlla dànkaafu ñu ne bu ngeen bokk ak ñoom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla yónni woon ci ñun moom moo ñu wax ne yéefar yi maanaam yahud yi xaaj nañ maanaam 70 xaaj ak benn. 70 ba yëpp safara lañ jëm, benn rek moo ci dem aljanna. Ñu ne ko ban mooy? Mu ne mooy ñi nekk ci li yonent Yàlla Musaa nekkoon. Nasaraan yi 70 xaaj ak ñaar, 70 ak maanaam 71 ba yëpp safara lañ jëm. Tabaarakallaahu, benn ba rek mooy dem aljanna, mooy ñi nekk ci li Iisaa nekkoon. Sama xeet bi nag dañ xaaj 70 xaaj ak ñett, 72 yëpp safara lañ jëm, benn xaaj rek moo ci dem aljanna, mooy ñi nga xamee nekk nañ ci li ma nekkoon maag sama saxaaba yi. Yàlla nañ nekk ci loolu. Moo tax loolu tamit jar naa bàyyi xel. Wuute nag, wuute ci pas-pas moo garaaw, mais wuute ci ay furoo moom nii lañ war a defee yooyu. Loolu ci jamono saxaaba yi maanaam la tàmbali woon. Waaw, wante nag wuute ci pas-pas, ku ci nekk di ŋàññi sa pas-pasu morom, maanaam di ŋàññi sa jëfu morom, loolu bon. Comme que daal dëppoo nañ ci benn pas-pas, ku ci nekk na nga xalaat tam tegu ci xam-xam, tegu ci Alxuraan ak sunna, nañ la ko nangul, gëm ne ci dëgg nga nekk. Waaw, ndax saxaaba yi loolu feeñoon na seen diggante, mais terewul ku ci nekk rek nangu sa morom. Moo tax loolu ci bàyyi xel. Moo tax mu ne wala takunu, ngela bu leen nekk, minal mushrikiina, bokk ci way bokkaale Yàlla yi, minal lazina, ci gaa ñi nga xamee ne faraqoo, teqali nañ, diinuhum, maanaam mbiram diini seen, wakaanoo, nekkoon nañ, ci an di ay kuréel, kullu isbin, bépp mbooloo, fari oona, way tiitur lañ, bi maa ca la nga xamee ne ladayhim, nekk na fa ñoom. Wax boobu yem na foofu. Yàllaa ngi bëgg indiwaat bi beneen aaya rek, bëgg wane ne doomu aadama kat maanaam ku ñàkk sago la. Doomu aadama ku ñàkk sago la. Tey heure bu tàbbee ci jafe-jafe, da ngay gis mu delluwaat ci Yàlla. Parce que kon bi bu kenn dee, rawatina mu nekk ndaw, xam ne jigéen ñëpp commencé muur. Bu ko defee tuur seen xeesal yi, kenn dootu xeesal, xam ne kenn du génne seen sajaar yi, ñu amuloon dem jëndi, di mën foo. Heure bu ñu noddee rek, tabaarakallaahu, ña ngay dugg, ña ngay dugg. Nga gis mag ñu sàggan ñi tamit, ku ci nekk téye sa kurus, foo toll yaa ngay zikkar, bàyyi garam place yi, bàyyi caaxaan lépp. Mais buñ demee ba déegi passé rek, bu ko defee xel yi fàtte ko rek, kenn diyaatul rek, bu ko defee ñu nekkaat ci lañ nekkoon. Heure bu ñu nekkee ci jafe-jafe tamit, ni ki feebar ak ya ci aju tamit, delluwaat ci Yàlla wala ñàkk. Wante heure bu loola jeexee rek, bu ko defee ñu delluwaat ci la ñu nekkoon. Yàlla nag bëgg a wane ne doomu aadama daal dafa mel ni dafa ñàkk sago. Moo tax mu ne wa isaa masa, nem jot na, annaasa, maanaam yéefar yi. Annaasa mooy nit ñi, mais melokaanu yéefar la, moo tax ma firi ko yéefar. Jëf ji muy bëgg a wax melokaanu yéefar la. Maanaam durul jafe-jafe, daaw ñu oo rabbuhum, borom seen, muniibiina, mbir mu ñuy way dellu, ilayhi, jëm ca moom. Su ma topp gannaaw loolu le, iza asaaqahum, ne mosal na leen moom Yàlla, min utukkee ko ci moom, rahmatan, yërmaane, iza am ti la fekk rek, fariqun, ab kuréel, minhum, boo bokk na ci ñooñu le, yushrikuuna, ñuy bokkaale, bi rabbihim, ci borom seen, li yakfuroo, ngir nañu weddi, bi maa ca xéewal yi nga xamee ne ataynaahum, jox nañ leen ko. Yàlla nee na noonu lañ mel. Waxtu woo xamee ne jafe-jafe am na, feebar am ne xëy nañ delluwaat ci Yàlla. Gis nga ko tey musiciens yeeg ñëpp, mbër yeeg ñëpp bàyyi nañ lañ doon def. Foo wax mu ne ah, ñaan Yàlla rek moo ci mën dara. Wante tey buñ demee bañ ne feebar bi jeex na rek, nga gis concert kat yi commencé, ñoom ñëpp commencé tëggaat. Làmb yi tamit commencé, football bi, ku ci nekk dellu ca la nga nekkoon. Wante jamono ji ñu nekkee ci crise ak jafe-jafe, foofu moom Yàlla képp la ñuy xalaat. Benn waaye daf kaa nettali, mu ne dañoo nekk ci géej ak Banjul bi, yéeg benn gaal. Yàlla def ñu ñëw rek, bato maanaam féeri bi départ, ne ah, gaal yi fees na, ñu yéeg gaal. Bi ñu yéegee ci gaal gi nag, dem ba ca digg géej gi, gaal gi commencé di yëngatu. Gaa yi commencé yaa Allah rek, waaw, di tudd Yàlla. Bañ demee nag ba teer ca tefes ga, ku ci nekk naan xay te sama maanaam sama ñaan gi naxuma, ñaan sama liggéeyam lay demoon, xamoon naa ne dama lab ci géej, ñaan sama téere bi ma takk nag, ku ci nekk rek di ko jiiñ leneen. Moo tax Yàlla ne li yakfuru bimaa aataynaahum. Heure bu ñu ñaanee ba ma jox leen xéewal rek, ñuy wëlbati ko jël xéewal gi maanaam jiiñ ko keneen ku dul Yàlla. Li yakfuru bimaa aataynaahum. Moo tax xéewal yi nañ ko jël di ko moomal Yàlla. Donte ne am na sabab nag. Waaw, am na sabab, ñaan Yàlla sabab la, leneen sabab la, mais Yàlla nag moo yor jëmmi dogal. Waaw, ndax fekkoon ne tabaarakallaahu mbir yi maanaam sabab képp la, kon xam nga ne tey Europe maanaam feebar bi dafa mel nii. Ñu gis nga ko ni ñu mal organisé ak ni ñàkkee moyen ak jaxasoo gi ni fi bëree, yooyu yëpp, mais terewul tey maanaam Yàlla ñu defal sutura. Loolu nag mooy firi ne maanaam mbir yi du sabab. Fekkoon sabab rek la, kon ñun lay faagaagal, ñun faagaagal Europe.
Loolu yëpp nag Yàlla wane boppam rek, bëgg a wane ne mbir yi moom bu ngeen ko delloo ci sabab, mais mbir yi man moo tax mu ne muy saama seen nem laal na annaasu yéefar durrun jafe-jafe da aw ñu oo rabbuhum borom seen mu ni bii ne mbir mu ñuy way dellu ilayhi jëm ci moom. Su ma topp gannaaw loolu le ida asaaxum ne mosal na leen minu tukkee ko ci moom Yàlla rahmatan yërmaane isa am ci la fekk rek farixun ak kuréel minhum bu bokk na ci gaa yooyu le yushrikuuna ñuy bokkaale bi rabbihim ci borom seen di tudd leneen li yakfuru ngir nañu weddi bi maa ci xéewale nga xamee ne ataynaahum jox nañ leen ko. Yàlla ne leen nag fatamatuhu bànneexu leen ci li ngeen nekk fa sawfa ta'lamuuna xal si ngeen a xam. Loolu nag taxdiid la, amul taxdiid la. Yàlla ne bànneexu leen ci weddi gi ngeen weddi xéewal Yàlla yi di ko jël di ko moomale leneen, bànneexu leen ci, def leen lu leen neex. Waaw, ba dajeel ma ngeen xam ne lépp dëgg. Xam nga léeg-léeg xale bi bañ a jàng nekk ci daara ji di fo, moo tax defal lu la neex. Fii ne defal lu la neex, mais da nga koy tëkku. Waaw, maanaam bu déggee wax dana xam ne yow mi da koy tëkku, mu gaaw jàng, gaaw jàng balaa wax heure wàccee jot mu fexe tari maanaam jukki. Moo tax loolu la Yàlla wax. Waaw, Yàlla pare na foofu nag. Yàlla nag mi ngi delluwaat ci yéefar yi bëgg a war ne seen pas-pas yi maanaam amul fenn benn preuve bu ko mën a saxal, benn preuve bu mën a saxal ne maanaam xërëm yi mën nañ leen a jàpp. Waaw, amul benn lay boo xam ne mën nañ kaa lay buy tegtal ne xërëm yi wax tabaarakallaa lu war a jàpp. Yàlla nag wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maanaam boo bëggee xam lu laaj leen. Waaw, moo tax mu ne am anzalnaa ndax wàccee nañ alayhim ci ñoom yéefaru Màkka yi sultaanan lay wala sultaanan aw téere foofu moom téere boobu yatakallamu maanaam muy maanaam yatakallamu muy dëggal bi maa ci lépp loo bi maa ci la nga xamee ne kaanoo nekkoon nañ yushrikuun daan bokkaale bii ca moom. Laaj leen ndax xërëm yi ndax am na benn téere bu ci mos a wàcc bu bàyyi ko asamaan wala benn preuve bu tegtale maanaam xërëm yi ñu war a jàpp. Ba leen ko laajee dañ naan la déedéet, dañoo fekk suñu bàyyi di ko jàpp rek ñu ci di ko jàpp. Loolu rek moo nekk seen lay. Moo tax mu ne am anzalnaa ndax wàcce nañ alayhim ci ñoom sultaanan aw lay wala nga ne sultaanan ab téere foofu moom téere boobu wala foofu moom lay woowu yatakallamu maanaam muy saxal wala yatakallamu muy dëggal bi maa ci la nga xamee ne kaanoo nekkoon nañ yushrikuuna di bokkaale bii ci moom. Mi ngi noonu. Ba tey wa iza sax naa ne mosal nañ annaasa yéefar yi maanaam rahmatan yërmande farihoo ñuy tiitaru bi haa ci moom wa in tusibhum nem jot na leen sayyi'atun jafe-jafe bi maa ngir sabab si la nga xamee ne xaddamat jiital na ko ay diim ay loxo seen ci jëf yu bon isa am te la fekk rek hum ñoom yax na toon na ñuy naagu. Yàlla ne dafa bokk ci seeni jikko ñoom yéefar yi waxtu woo xamee ne mosal naa leen maanaam xéewal, may leen wér, may leen alal, may leen ay doom, may leen jàmm, may leen ay liggéey, ñu commencé di tiitaru. Waaw, di xeeb maanaam ña Yàlla xañ loola, loolu jikko yéefar la. Waaw, di tiitaru maanaam ca kaw ña Yàlla defal loola, di tiitaru ci wax tabaarakallaa, di tiitaru maanaam ci jëf, loolu jikko yéefar la. Wante nag waxtu boo xamee ne rocci naa loola xéewal googu tàbbaleen maanaam ci jafe-jafe dañuy naan jàpp ne tabaarakallaahu maanaam mbir mi moom maanaam jeex na. Gis nga tey boo demee Europe tey am jullit seen sago, mais jullit ñi maanaam yëgaluñ lii sax seen maanaam seen yaram, ndax xam nañ ne lii ci Yàlla la bàyyi ko, moom rek moo ko fi indi, moom rek moo ko fi mën a jëlee. Te tamit li tax mu indi ko fi maanaam am na lu mu bëgg a jàngale, maanaam ñun perte wuñ ci lu métti métti tabaarakallaahu perte wuñ ci, ndax am na lu ñu ci mën a jàngee loo xam ne mën nañoo jariñ fii ci àdduna, mën nañoo jariñ fële ci àllaaxira. Ñu ne nag moom duñ ci jàngee dara, mais sax dañuy mujj maanaam naagu jàpp ne maanaam dootu jeexati. Moo tax loolu nag jikko yéefar la. Moo tax mu ne wa iza sax naa ne mosal nañ annaasa maanaam yéefar maanaam rahmatan xéewal farihoo ñuy tiitaru bi haa ci xéewal googu wa in tusibhum nem jot leen sayyi'atun jafe-jafe bi maa ngir sabab sa la nga xamee ne xaddamat jiital na ko ay diim ay loxo seen ci jëf yu bon isa am te la fekk rek um ñoom yaxnatu na ñuy naagu. Ban gis nga ko Yàlla ne na jafe-jafe bu mën a ñëw ci kaw suuf jëfi doomu aadama moo ko fi indi. Yàlla bi mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko, nee na aadama bi mu wàccee xéewal ak naataange rek moo fi nekk, lu bon amu fi. Gannaaw gi nag lu bon nit moo ko créé. Waaw, nit moo sos lu bon. Loolu xam naa dañu ko gën a yaatal ci aaya yooyu ci kanam, li zahara al fasaadu fil barri wal bahri, insha Allah buñ ci yeggee. Xam naa ñu yem foofu rek ba suba. Ñu ñaan Yàlla déggloo ñu alquran te mu wóorloo ñu ko, boole ñu ci ay ñoñam, sàmm ñu ay digleem, bàyyi ñu ay teram, barke mu wàcce ci ñun. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ni ñooy waa Miraatu Safa, nga xam ne ñu ngi jël si tafsir bi di ko tasaare maanaam ci internet bi, ñëpp di ko mën a suivre. Di ñaan Yàlla tawfiq